Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamda lillahi wa kafa, wassalaata wassalaama ala nabiyihi wa rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Kàddu gi tey day jëm ci xàq joo xam ne way dund yi dañ koo ameel way faatu yi te joxuñu leen ko. Naka lañuy dencee jullit ci bàmmeelam? Loolu lislaam da ko jàngale, mu am ñaari yoon. Yonent bi tànn benn ba sallallahu alayhi wa sallam mu gën, bu jàppandiwul ba ca des. Mu mel nag ne nun ci dëkk yu bari, rawat na dëkk yu mag yoo xam ne nit ñi dañuy faatu ci yeneen barab, ñu yóbbu leen fa di leen fa denc, di fa denc mboolooy jullit yu baree baree bari. Nañuy dencee ab néew ci bàmmeel wuute na ak ni ko lislaam jàngale. Dafa am lu tudd al-laxdu, am lu tudd ashaqu. Al-laxdu mooy buñ gasee pax mi ba xóot na ci wet gi féete xibla, ñu gas fa as pax su ndaw su gën a xóot soo xam ne foofa la ñuy dugal néew bi, teg ya ñuy teg ca kawam, doora sotti suuf. Loolu moo tudd al-laxdu, mooy li gën li yonentu tànnal ko aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Al-laxdu lanaa. Ba mu wuyjee boroomam sallallahu alayhi wa sallam, moom la ko Yàlla tànnal. Bañ ca tollee saxaaba yi dañ ne comme dëkk bi ñaari gaskatan fi, kii day laxdu, kii di def ba ca des muy shaqu. Ñaar ñëpp doon def seen liggéey ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu saxal ñaar yëpp. Ñu ne duñ woo kenn ci ñoom ñaar, nañ bàyyi rek ku njëkk ñëw ñu xam ne kii la Yàlla tànnal ab yonentam. Naka ñu toog kay laxdu njëkk ñëw. Moo tax kadhalika fu'ila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ gasee paxu bàmmeel bi ba xóot na, wet ga féete xibla, ñu mel ni ku ko xaw a ron, gas jëm ca xibla ga as pax su ndaw soo xam ne buñ fa tërlee néew bi mu fees ko. Loolu moo tudd al-laxdu. Moom lañ defoon yonantu, moom la tànnoon it ne mooy sunu mbir, moo ñu ñeel ñun jullit. Moo tax boroom xam-xam lislaam ku mel ni Ibnu Abi Zaydin di wax ne bu dee suuf su dëgër, suuf soo xam ne ragaluñ ci ak gaaweeku ak yàqu, loolu nañ ko defee noonu. Bu suuf sa dëgërul nag, buñ ko bëggee def mu màbbu, ñu xam ne ngànt am na, ñu def a shaqu, ànd ak it comme neex def shaqu. Shaqu moom mooy buñ gasee bàmmeel ba pax ma xóot na, ci digg bàmmeel bi dañuy bàyyi ci ñaari wet yépp, bàyyi ci xibla gi ak ci sowu bi, fu ci nañu bàyyi fa dara, gas ci digg bàmmeel bi as pax su gën a xóot su ndaw soo xam ne moom it buñ fa tëree néew bi mu fees ko. Nga xam ne bu ñuy denc foofu la ñuy dugal néew bi, teg ya ñuy teg ci kawam, doora sotti suuf. Ñaar yi luñ ci def baax na. Al-laxdu mooy ba gën, bu jàppandiwul ashaqu. Waaye niñ koy defee ci dëkk yu bari, dañoo bàyyi ñaar yi yépp, dañuy gas a gas ba mu xóot rek, ñu ñëw teg néew bi ci kaw, dal di sotti suuf. Loolu mel na ne lu tasaaroo la, waaye lu fi war a jeex la nag. Faw ñu bàyyi xel ne ak mbokk lu mu jege jege, xarit, kóllëre, àndandoo, dëkkandoo, lu mu dëgër fu mu mën a yegg, tey wuy ji na boroomam, mën a la tut boppam dara ci yooyu nga xam ne yépp farat la ñu war ko ko defal. Ana ñan ñoo ko war a wóotu taxawu ko ci nam gën a matee? Mooy mbokki jullit yi, mbokki deret yi, mbokki dëkkandoo yi. Te ñoom it ñu bàyyi xel ne kii lii lañ ko desel. Man xawma tayal la wala ñàkk a xam la Wala woyofal lu rëy la. Ba ñaari yoon yee ñu war a gase bàmmeel denc fa jullit, ñenn ñi bàyyi ñaar ñëpp di ko defee nam leen neexee. Bu ñu waxee ba mu xóot rek ñu teg néew bi, teg sotti suuf ci kawam. Loolu nag du fépp, am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi góorgóorlu di saqu wala ñu laxdu. Amma defen wii amul benn jullit bu xeebu, moo xam ndaw la wala mag la, ku siiw la wala ku siiwut la, kilifa la wala ku ñu yilif la, ku woomaloon la wala ku ñàkk la, ak nu jullit jullitee rek, buñ koy denc nañu ragal Yàlla, jox ko xàqam, denc ko ci anam googu nga xam ne mooy laxdu. Bu jàppandiwul ñu defal ko saqu, te moytu lii xew, te mënuma wax fu ko nit ñi jëlee, waaye nañ xam ne wuute na lool ak njàngalem lislaam. Kon xaq yi way dund yi ameel way faatu yi da cee bokk denc leen ci ni ko diine gërëmee, rawat na diiney lislaam. Ñu góorgóorlu ci sunu kem kàttan. Jar na kenn ku ne ci ñun battali dénkaane bu faatoo nañ ko denc ci anam gii. Waaye beneen bu jiitu loolu yépp mooy sang ak sang ab néew. Ñu baree bari bu seen mbokk faatoo dañuy dem ca morgue ba wala ca jumaa ja, am na ñu fa nekk, loola mooy seen liggéey, ñu bàyyee ko néew ba mu sang ko, sang ko, ñu fay ko, jël seenub néew. Waaye nañ xamit ne lislaam dafa jàngale képp ku faatu kan moo ko war a sang. Jullit bu faatu bàyyi fi ay soxna, soxna ya buñ xamee ni ñuy sangee ab néew, te daanaka mooy ni ñuy sangoo janaaba, lu jàppandi la. Wala soxna su faatu bàyyi fi boroom kër, boroom kër ga mën koo sang, ñaari way dencante ku ca faatu rek ka ca des na ko sang. Ab néew daal bala ñoo wuti kenn ku koy sang, te bàyyi na fi soxna, na ko ay soxnaam sang, bàyyi na fi boroom kër, na ko boroom këram sang. Soxna soosu wala boroom kër googu bu dee am na ngànt wala sax amul woon, néew bi ana ay way juram, way juram bu dee góor la, way juramu góor na ko sang, jigéen la, way juramu jigéen na ko sang, wala way jura faatu na ko doom sang, way juru góor la doom ju góor, way juru jigéen doom yu jigéen. Bu fa way jur nekkul, ña gën a jege ca mbokk ya, ana ñam bokkal ndey ak baay, di ay góor ni moom wala di ay jigéen ni moom. Ñooña buñ fa nekkul, ana doomi mbokk ya, ana baay tax ya, magi baay ya ak rakki baay ya, ana doomi baay tax ya. Mbokk ya daal ka gën a jege rek moo gën a yey war a góorgóorlu ci sang néew bi ni ko lislaam jàngale, wëlis di ko bàyyee ab jàmbur. Ab jàmbur balaa muy sang ab néew day fekk ay mbokkam am ngànt, wala moom moo tàmm woon kum yaakaar ci moom mbaax ak barkeeg ne ba ma faatoon na ma diw sang. Kon ni ñu aadoo ak ni ñenn ñi xewalee néew bi moom daal xalaatuñ koo sang ak luñ mën a bokk ak moom, nañ ko yóbbu rek bàyyee ko ña féetewoo loola. Yàlla na fekk sax ne ñooña jàngal nañ leen, xam nañ bu baax a baax nan lañuy sangee ab néew, nan lañ koy sàngee, ànd ci ak ragal Yàlla ba def ko ca na ko lislaam gërëmee. Nañu xam ne ab néew daa am worma, bokk na ci worma ya sutural awraam. Kii sangab néew ak loo ko jegeeg noo mbokkook moom nga war a sutural awraam. Rawat na bàyyi xel bu dee jigéen la, jigéen di ko sang, bu dee góor, góor di ko sang. Bu ñu waxee sutural awra néew it, maanaam ca sang ga, koo xam ne doonut ca dara, defut fa dara, Bu dee ñaar mën nañ koo sang, ñaar doy na. Bu dee ñett wala ñeent nuñ toll daal, ñoom ñooy sang néew ba. Ku fa teew te moom defu fa dara dara, loola du luñ taamu, du luñ digle, lu mata moytu la. Bokk na ci liñ war a bàyyi xelit, néew ba bañ ko sangee ba wutal ko kër gu baax gu dëppoog ne ko lislaam gërëmee, te mooy laxdu wala shaqu, ka koy jullee mbaa ku ko matee la, ku xam la, ku ragal Yàlla, nga xam ne dana matal xàq ya na ko lislaam gërëmee. Yii ay mbir la yoo xam ne aji faatu ju nekk rek nañu xam ne mbokk ya amel nañ ko xàq ji, war ko ko jox ba mu mat, jébbal ko boroomam, ñaanal ko Yàlla njéggal ak yërmande, te xam ne mënalutuñ ko dara, amalutuñ ko benn njariñ ci kaw suuf, amatuñu xaalis buñ koy may wala luñ koy dimbalee ci dara lu dul taxaw ko taxawaay bii, ñaanal ko boroomam. Bu fi bàyyee njaboot, njaboot ga mat a taxaw, ñu taxaw leen, dimbali leen kem seen kàttan. Moytu it jël bésu dëj def ko xew moo xam ne day niroog yeneen xew-xew yi ba kenn du leen mën a xàmme. Bu nit faatuwaa, ay mbokkam dañuy jaaxle, dañuy tiit, seen xol day tooy, dañuy dellu ci Yàlla, ñu di ko ñaanal ñaan nga am yaakaar lool. Wuuteeg tey nga xam ne aji faatu ji dana faatu, nit ña nekk fa ca seen waxtaan yaag seen téléphone yaag seen dem ak dikk ya, lekk yaag naan ya, xew mu mel ni xew moo xam ne day xew niroog céet la wala ngént la wala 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 wala. Yooyu lu mata moytu la, ndax wàccuwaay la boo xam ne ñëpp fay jaar, te ku amoon lu la gënal boo fa tolloo ñu taxaw la nam gën a mate. Moo tax képp koo war a taxaw rek, taxawal taxawaay bu mat ba lépp dëppoog njàngaleem lislaam, dëppoog ni ko Yàlla gërëme, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànnalee ko aw xeetam.